Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi nag ñi ngi jàkkaarloog Serigne Khadim, Serigne Khadim borom réew mi, borom Ngor, Yoof, Wakaam ak li ko wër bi yépp. Ñu bëree bëri min nañ ko ci Jàmmarloo TV, waaye di leen xamal ni mbokk yi, Serigne Khadim mi partenariat la ak Jàmmarloo TV. Li ko waral mooy gëstu nañ li muy liggéey lu jëm ci wàllu baatin, lu jëm ci wàllu xam-xam, lu jëm ci wàllu yeneen ak yeneen ak yeneen, ba lu jëm ci li nga xamante ni mooy lu jëm ci wàllu liggéey, lu jëm ci wàllu ndoxum siti. Ñu découvrir ko, suñ borom may ko xam-xam goo xamante ni mi ngi koy bokk ak doomu aadama yi. Kon jaadu na fépp fuñ toog di ko wax. Sëñ Khadim, maa ngi lay nuyu di la ziar, ndax nee naa la ci koor gi nag ñu baree bari ñu ngi doon xaar sa sortie, waaye ñu ngi lay nuyu di la ziar, sëñ Khadim.
Waaw, maa ngi leen di fay waa Jàmbaarloo TV yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay. D'abord di baalu ñëpp àq ci koor gi, bëgg ñëpp baal ma àq. Maa ngi dugg ci kër kilifa diine yi, kenn ku nekk maa ngi la fay wax ne la asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Di nuyu waa diaspora bi, askanu Sénégal gi yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, fépp fu waay nekk rek maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu àq te di ko sàkk ci yow bu baax a baax. Di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, di ko baalu àq moom tamit te di ko sàkku ci moom bu baax a baax a baax a baax. Àq dafa sew, maa ngi baalu ñëpp àq, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di béggee ñëpp, kontaan ci ñëpp, macha allah.
Macha allah. Sëñ Khadim, ñu gis ngay yëngu lu jëm ci wàllum faj, wàllum xarfa xuufa, wàllum débat déet. Fan yi passé nag waxtaan nañ ci man ak yow lu jëm ci wàllum ndoxum siti. Ñu bëri bëri ràññee nañ la ci, nga ci daan defar di ko yóbbu ay Touba, ay Njaareem, ay Casamance ba Europe. Ñu baree bari boo nee ndoxum siti bu Serigne Khadim borom réew mi miin nañ ko. Loolu lan ngañ ci mën a wax, ndax ñu bëri fi mu nekk nii am nañ njàkkare, ndax fañ daan gis ndoxum siti bi ñu ngi ko bëgg pour nga leen koy indil boobu ba léegi. Ñooñu loo leen di wax, Serigne Khadim, ak yeneen i yëngute yi nga xamante ni yaa ngi koy def lu jëm ci wàllu rab, yu jëm ci wàllu débat déet, mais ndoxum siti gi moom bëgg naa ñu gën ci leeral mbokk téléspectateurs yi, Serigne Khadim.
Waaw, ndoxum siti bi, asalaamaaleykum rek. Ndoxu siti bi, comme nañu ko waxee woon, dafa doon loo xamante ni dafa bëri ñu ci dugal seen loxo, te maanaam composement ndoxu siti dafa am. Dafa bëri ñoo xamante ni nag dañuy jël ay reen yoo xam ne duñu bokk, composé yi duñu bokk, te loolu noonu nañ ko éviter, parce que ndoxu siti dafa laaj loo xamante ni lu njëkk d'abord ci doomu aadama bi na nga am hygiène. Te ndoxu siti boo koy liggéey tamit da nga war am hygiène. Hygiène boobu noonu moo lay permettre nga mën a liggéey li nga xamante ni maanaam lu set, loo xamante ni di nga ko jox ay jaamu yàlla muy dugg seen biir te du am benn effet secondaire. Ndoxu siti tamit dañ ciy waxtaan pour nit ñi nañu ràññee gàncax gi, di ràññee li nga xamante ne moom mooy reen yi, di ràññee li nga xamante ne moom moo war a composant ci wàllu reen yi, ba nga am yow, ba nga xam yow ak kii bi nga bëgg, maanaam ba nga xam qualité bi nga bëgg, maanaam yow yaa koy liggéey te ngay ràññee li nga xamante ni mooy nañ koy liggéey. Parce que des fois da nga gis loo xamante ni composé yi ñoo dul nekk. Des fois ndoxu siti dafa am nu ñu koy liggéey. D'abord reen bi nga xamante ni da nga koo jël nga ne yow lii day faj ndoxu siti bi, par exemple da nga war a xam ndax reen bi est-ce que bu ko naanee siti bi du day génn wala du génn, est-ce que bu ko naanee siti bi day xaru wala du xaru. Loolu yëpp da nga ko war a xam, parce que am na ci composement yoo xamante ni da nga koy boole ci ndoxu siti, da ngay gën a lor ki nga xamante ni moom moo koy utiliser. Parce que di nga fekk sax ndoxu siti bi nga xamante ni mi ngi tane sax en attendant yow nga ñëw yokk ci loo xamante ni maanaam da nga koy gën a yokk feebar, te ndoxu siti bi di ci gis tan. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Ndoxu siti dafa doon feebar boo xamante ni ñëpp dañ naan ndoxu siti, ndoxu siti dañ koy jàmbat. Bëri na ci ñoo xamante ni daan nañ ci yëngu, lu ci mel ni tradipraticiens yu bëri daan nañ yëngu ci ndoxu siti yi, mais lu ci gën a bëri da ngay gis koo xamante ni tey jii maanaam day ñëw sax ne la ah man de dem naa ci jiw waaye naan naa ba sonn mi gisuma dara. Loolu lan moo koy waral? Parce que composement yi la, maanaam li nga xamante ni reen yi nga war a jël pour composer ko pour nga xamante ni di nga am li nga xamante ni mooy quantité bi nga bëgg. Loolu tamit nañu ko bàyyi xel, parce que ndoxu siti dafa doon feebar boo xamante ni feebar bu doy waar la. Ndoxu siti bu la jàppee da ngay gis ni sa yaram bi des fois dafay def tàng, day tàng jër, sa suufu tànk yi di tàng jër, sa yaram bi nga xamante ni des fois da ngay sentir ne sax yow grippe moo la jàpp, fekk du grippe, sa fekk ndoxu siti mooy dox sa yaram. Beneen bi, ndoxu siti day yàq sa yaram, li ci mel ni daf koy def li nga xam ne ay tipp tipp, maanaam ay tupp tupp, li ci mel ni ay góom wala muy toj, mu def ay putantaan di toj di génnee ay ndox yi tàng. Ndoxu siti dafay tax ni yow Sa bopp sax maanaam ci sa wér-gi-yaram da ci maanaam dindi lu bari li ci mel ni deret bi nga xamante ni mooy circuler ci doomu aadama. Tamit bëri na ci loo xamante ni ndoxu siti bu ci jaxasoo rek da ngay gis ne moom mooy waral des fois muy def composement boo xamante ni maanaam li nga xamante ni maanaam picc yi toj sa yaram, li nga xamante ni góom yi génn sa yaram, li nga xamante ni bëri na ci ngay okkatu sa yaram ba muy dagg. C'est que ndoxu siti boobu bi nga xamante ne ngay jël sax paaka di ko okkatoo wala nga jël yat sax di okko sa yaram te du tee yow okkatu bi nga bëgg amagoo ko. Loolu lan lañ koy wax, ban siti la boobu? Dañ naan la siti bi nga xamante ni dafa xaru la, maanaam dafa dem bi nga xamante ni maanaam dafa nekk sa yaram daal di xaru, maanaam daf ci yàgg dem ba nga xamante ni mën na la indi sax li nga xamante ni moom mooy infection, parce que siti bu yàggee sa yaram loolu la lay def, daf lay xaru. Loolu mooy waral ngay wokkatu, nga gis koo xamante ni day wokku yaram bi di ko di riis ci miir, jël paaka wala dara di wokku yaram bi, ma nga gis yaram bi di dagg di génn deret. Loolu lan moo ko waral? Parce que siti bi dafa dem ba nga xamante ni dafa yàgg ci doomu aadama bi, te maanaam ëllëg mi ngi ko doon traité, mais gisu si li nga xamante ni moom mooy résultat bi nga xamante ni war na ko ci gis. Kon ça veut dire que lan lañ war a wax foofu, loolu composement bi la, maanaam reen yi nga xamante ni lañ war a jël composé ko ak li nga xamante ni dañ ko war a defaree ndoxu siti mu am hygiène, am li nga xamante ni moom mooy fooy siggee ndoxu siti rek foofu dafa war a set sell, dafa war a am li nga xamante ni ndox mu set, dafa war a am fi nga xamante ni dafa war a set, amul dara loo xamante ni poussière war na jóg wala loo xamante ni tamit dafay tax ni yow boo liggéey ndoxu siti bi rek dafay am li nga xamante ni mamaay da ngay gën a am li nga xamante ni moom mooy hygiène. Kon nañu bàyyi loolu xel ba ci àgg ñi nga xamante ni ndoxu siti tey mën na la def li nga xamante ni moom mooy néew kàttan. Loolu buñ ko jàpp ne hémorroïde rek moo koy def, ndoxu siti tam da koy def, parce que day dem ba nga xamante ni maanaam kàttan gi nga daan am doo ko am. Loolu dafay waral ni mooy waral nga gis nit ko nga xamante ni ndeysaan dañ naan day hémorroïde mooy jeexal nit. Non, ndoxu siti tamit dafay def loolu, parce que ndoxu siti moom mooy feebar bu gën a grave, parce que dafay infecté wu. Ndoxu siti dafay infecté wu, bu demee ba nga xam ni day xaru, da ngay gis sa yaram bi dafay weex tàll, nga gis ni maanaam moom mi ngi def ay xub, maanaam xub yoo xamante ne da ngay dem ba xamante ne da ngay yaakaar ne sax kii dafa xeesal, fekk ndoxu siti bi moo ko togg noonu ba mu ñor. Loolu nag bu demee ba am ci yow mënatuñ laa faj, kooku sens rek moo lay waral nga génn ci, parce que dafay def li nga xamante ne mën na la indil problème mu rein wala problème mu foie. Te ndoxu siti dafay def li nga xamante dafay dem ba day yàq sa yaram, bu demee ba infecté wu rek kooku sens dëgg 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 mooy tax ñu faj la.
En tout cas li nga wax lu am solo la, Serigne Khadim. Mbokk yi, numéro bi ngeen di gis ci suuf écran bi mooy numéro Serigne Khadim borom réew mi. Yow mi nga xamante ni ndoxum siti dalaa sonal, des fois da lay dal sax ba nga jàpp ni dañ laa liggéey, des fois da lay dal ba doo mën a nekk à l'aise, doo mën a toog ci biir nit ñi, ndax xasanu gi nga faral di def sa biir yaram moo koy waral. Te Serigne Khadim, li ci gën a doy waar mooy ndoxum siti am na ñoo xamante ni muur na seeni bët ba tey ñu jàpp ni dañ leen a liggéey wala leneen moo leen dal à travers ndoxum siti. Ñooñu tamit loo leen di wax?
Waaw, xam nga tey dañoo bàyyi ba mu yéeg ci neer yi, parce que ndoxu siti day dox, dafa tàng rek, ndox mu tàng la rek di dox ci yaram bi, bokkul ak hémorroïde, ça fait deux, bokkuñu. Hémorroïde ak ndoxu siti bu ñu ko jaawale, hémorroïde traitement boppam la. Hémorroïde ndoxu siti ak hémorroïde bokkuñu sax yoon. Hémorroïde traitement boppam la, ndoxu siti traitement boppam la. Loolu nañu ko bàyyi xel. Bu ñu jël ne fu ndoxu siti nekk rek hémorroïde mu ngi fa, kon ça veut dire que ndoxu siti mën na traiter hémorroïde. Loolu c'est faux, na d'accord ma. Parce que benn bu nekk ak jàngooram la. Kii dafay doon ndox di toj ci yaram, di def ay góom, di la xasan, di infecté wu. Hémorroïde dafay ñëw génn, am na boo xam ne bu nekk ci biir la, am na boo xam ne bu nekk ci biti. Bi nekk bi nga xamante ni bi nekk ci biti la, daf lay sonal. La ma saka booy dem cabinet da ngay gis day mel ni da ngay saf, day saf kaani.
Ba day mel ni day am saf kaani ba tax na day xaw a. Kon loolu lépp ndoxum siti da koy def, Sëñ Xaadim.
Waaw, loolu yëpp ndoxu siti da koy def, mais dañuy jël hémorroïde ak ndoxu siti di ko jaawale parce que bokkuñu yoon. Hémorroïde moom mooy waral tey bi nga xamante ni maanaam hémorroïde booy dem toilette, maanaam tey da ngay gis ne des fois nga dem deret, des fois nga gis hémorroïde bi day génn. Loolu lan moo koy waral? Parce que da lay néew kàttan, te hémorroïde moom mooy def mauvaise haleine. Day dem ba da ngay si gémmiñ gi day am xet, foo wax rek nit ñi dañ fay bëgg, day ubale foofu.
Dëgg.
Loolu lu koy gënal di def ñu naan mauvaise haleine, loolu hémorroïde moo koy def, parce que day dem ba dafay yàq sa li nga xamante ni moom mooy sa organe de sens yoo xamante ni maanaam hémorroïde day yàq yaramu nit, dafay néewloo kàttan doomu aadama, ba pare tam maanaam da lay indil ay feebar yu sew yoo xamante ni bokkul ci yow. Da ngay gis ne yow da ngay gaaw a gis nga hémorroïde boo ko yoree foo mënti nekk rek sa lekk du bëri, wala ngay am ay ballonnement, wala sa biir bi di am ay ngelaw, nga naan ngelaw ma dugg, wala nga gis koo xam ne hémorroïde daf ko ëff ba nga jël ay geen di takk sa biir bi, loolu yëpp hémorroïde da koy def. Kon ça veut dire que nañ bàyyi xel hémorroïde feebar bu doy waar la, te day wàlle, day rayee. Tey jii hémorroïde am na ci boo xamante ni boo ko amee d'état mu dugg nga dem toilette En plus que yow jëloo toilette bi fi nga xam ne ni am nga ko, nga sotti ci eau de javel wala nga jël ndox nga sotti ci kii yi dem, soo fa bàyyee sa biir nit mën na ci ñëw toog. Après loolu mën na ko indil beneen jàngoro boo xamante ni daf koy yóbbee.
Maanaam toilette bi daal war na di set.
Waaw, war na
Avant kenn di ko utiliser. Bu ñu jugee rek war na di set, keneen
Waaw, moo waral tey boo demee toilette rek war nga jël ndox sotti ci, parce que on sait jamais quoi.
Parce que yaa ngi wax lu am solo, bari na jigéen ñoo xamante ni seen biir mi ngi génn, xamuñu fuñ koy waxee, ñi ngi dem di wut ay guerre, ñi ngi wut ay façon garab bu nekk te gisuñu résultat. Kon li ngay wax ni mën na ko def.
Waaw, xam nga lan, xam nga des fois mën nga ko ñàkk, parce que des fois da ngay gis koo xam ne day am hémorroïde toog ci toilette bi, mais boo demul bu ci deful ndox, yow nga ñëw rek sotti ndox noonu, xooloo bu baax, wala nga ñëw rek tooge ci noonu, après yow odeur boobu mu fa bàyyee ak li nga xamante ni mooy douleur bi rek bu la duggee, ndax mën na la indil même pas yeneen feebar yoo xamante ni sax ça veut dire da ngay gis jigéen ñoo xamante ni lu ci bëri mënuñoo am doom, ndoxu siti da koy def, hémorroïde tamit.
Te ndoxum siti tamit day wàññi kàttan.
Waaw, ndoxu siti day wàññi kàttan, ba pare ndoxu siti dafay yàq tamit ëmb.
Day yàq ëmb.
Waaw, ndoxu siti parce que bu nekkee ci yow dafay mel ni acide. Maanaam bu tàngee nii di tàng sa yaram foo fekk muy tàng rek, bu fekkee ëmb bi da nga ko këf pendant un mois, 2 mois, da ngay gis ni sa biir bi buy tàng nii, deret bi di tàng, maanaam seddu rek, da ngay gis bul lay doon rek, après dafay yàquwaat.
Ñaaru ballonnement.
Waaw, bëri na ci ñoo xamante ni hémorroïde mi ngi yàq seen ëmb, dañ naan ay faru rab la, ay lii la, fekk ne hémorroïde, ndoxu siti ak ñooy yàq li nga xamante ni bëri na ci loo xam ne ay ëmb yi ndoxu siti ñoo koy yàq. Kon ndoxu siti lu mu mënul def ci doomu aadama dafa doy waar, dafa jéggi day, parce que ay quantité la, ay degré la.
Li mën a yàq daa bari.
Ak lu muy def. Kon nañuy ñaan Yàlla di dem ci ñi nga xamante ni mën nañu traitement ndoxu siti, ñu jàppale leen ñu am li nga xamante ni moom mooy bagage yi ñu ko defee. Yooyu yëpp dafa waral mbana boo xamante ni da nga koy togg dafa war a set, li nga xamante ay lantinoor dafa laaj hygiène, ngay sol gant, xam nga soo koy liggéey dafa laaj fu set quoi. Laajul foo xamante ni da ngay ñëw rek, xam nga, teg sa ndoxu siti rek di togg, poussière bi fu nekk di fa dugg di fa dal. Loolu tamit microbe lay indi ci li nga xamante ni moom mooy wàllu garab yi. Kon sooy def dara force, même ba ci ñiy togg wala ñiy nekk ci restaurant yi sax, boo gisee dañuy ut hygiène, parce que hygiène dafa baax ci doomu aadama. Lépp looy liggéey muy jëm ci biir, biir amul kubéer, amul fermeture ba bu la neexee tijji ko. Non, non, lépp lu ci dugg rek dafa war a set, sell, doon loo xamante ni tey boo ko joxee doomu aadama bi doo ko lor. Mais bëri na ci ñoo xamante ni dañ lay jox loo xamante ni da nga koy naan ba pare sax gën fa jëlee li nga xamante ni moom mooy tawat. Beneen bi si topp tamit, nañu bàyyi ndoxu siti, ku ci naan ñetti biteel, ñeenti biteel mu tane rek nga ne banaa. Non, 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 doxewul noonu. Ndoxu siti da ngay jël traitement bi, maanaam mën nga ko jël nga naan si ba nga xamante ni yow sa yaram yëng ko tan bu baax a baax. Mais boo jëlee benn butéel am ba bëri na ci ñoo xamante ni tey man maa leen jox ay ndoxu siti, day dem ba Europe, mais da ngay gis ku jël ñaari butéel, ñetti butéel rek mu tane nga bàyyi. Non, non, ndoxu siti quantité la, da ngay xool ñaata at yaa ngi dox ak moom, wala ñaata weer yaa ngi dox ak moom, wala ñaata fan, ñaata weer wala ñaata at yaa ngi dox ak ndoxu siti ba pare yow tey ji nga gis ku la koy traité nga ciy gis tan, nga naan ci ñetti butéel rek sonalatu la rek nga bàyyi. Non, non, doxewul noonu. Parce que tey bu fekkoon loolu la, tey ñun ñii duñ ci defar ay quantité di ko fi teg di ko jox jaami Yàlla yi. Dañuy xool li nga xam ne lu ndaw la rek. Déedéet, dañ ne na ndoxu siti jëlal traitement ba nga xamante ni yow su bopp jëlal naanal ci siti gi mu leer na ne siti bi jig na la, jël ci quantité nga naan. Gis na alal sa jëmm ji moo ko gën, ndax yow yaa koy liggéey. Comprends? Parce que lépp looy def sa jëmm day fekk nga am wér ak wér la, parce que siti da lay feebarloo, siti lu ne la lay def.
Am na bu feeñ, am na bu nëbbu.
Am na boo xam ne day feeñ, am na boo xam ne day nëbbu. Hémorroïde tamit kazalika, fa siti am rek jàppal ne hémorroïde jugu fa. Waaye tamit bu ñu jàpp ne bii hémorroïde la, bii siti la, non, non, nañu faj spécial siti, faj spécial hémorroïde. Buñ ne siti rek ak hémorroïde benn garab la, déedéet, bokkuñu yoon. Parce que bii dafay def li nga xamante comme puttantan lay def, comme ween di génn fi nga xamante ngay demee cabinet. Booy dem cabinet nga gis santé des fois nga seere, da ngay onko sax boo moytuwul, maanaam direct ngay dem douche. Moom bëri na ñoo xam ne hémorroïde moo leen sonal si feebar, ñuy jël seen xaay di dem hôpital naan grippe wala dara. C'est que hémorroïde dafa doy waar, nañ ko bàyyi xel ak siti, feebar boo xamante ni nañ ko bàyyi xel. Hémorroïde mooy waral mauvaise haleine, sa gémmiñ ji xeeñ, foo mën a nekk wax ñu ubale foofu yëpp. Kon nañu bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy ñaari feebar yi ñu fi expliqué, te ñuy xool composants yi nga xamante ni war nañ ko jël di ko composé pour am si quantité bu ñu bëgg. Te nit ki tamit nay am hygiène d'abord, nit ki lépp looy liggéey hygiène lay doon. Kon dañuy sant Yàlla bu baax ci ñi nga xamante ni ay kilifa yu mag ñooñu gindi ba tey ñu toog fii sax di mën a wax ci lu bëree bëri. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax te di ñaan Yàlla, Yàlla dolli xam-xam bi tamit, wéral cër yi, macha Allah. Ñun lu ñu waxoon rek la ñu waxaat, ñun suñ xam-xam jëggaani wuñu ko fenn. Amul kenn kuy taxaw si Sénégal fii ne tey jii man maa jàngal suñ Xaadim borom réew mi wala maa jàngal Ibrahima Khalilulaay lii, amul. Non, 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 non. Lii may suñu borom la, saa su ne dama koy wax, may Yàlla la.
Ñun duñ ci dara, Yàlla mooy xool la ko neex mu def ko ci jaamam. Xëy na ñun Yàlla ci lii la ñu xiir, xëy na ñun Yàlla lii la ñu jox ne ñu lii mooy suñu avenir, ci lii la nekk, suñuy dimbali jaamu Yàlla ci lii la nekk. Kon Yàlla mooy xool la ko neex mu def ko. Kon Yàlla moo xool Xalilullah li ko neex mu def ko.
Dëgg la.
Mu jël sëñ Xaadim def ko la ko neex, la ko soob, ne ko sëñ Xaadim lii la doxalal. Kon Yàlla kenn ku nekk jox na la mission boo xam ne ci kaw suuf moom nga war a dox. Kon ñu ngi sant Yàlla, bëgg nag njago autorité yi teg ñu loxo, parce que tamit dañuy soxla ay matuwaay, dañuy soxla ndimbal bu baax. Ay xale lan rek yi nekk ci yoon. Xam nga dañu bëgg nit ñi jàppale gars yi nga xam ne ñu ngi leen di jàppale. Ku ci mel ni nit ñi nañu ñëw jàppale ñu kalaate li bëri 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 na ci loo xamante ni ay mbuumu nebedaay tamit dañ ciy waxtaan, yoo xam ne ay jinjeer yooyu yëpp am nañ ci solution tamit, parce que maanaam tamit jàng nañ xam-xam bi. Xëy na tamit li ñuy wax nii dañ ko gëstu jàng, waaye nañ ñëw jàppale ñu. Ñuy ñaan ñëw tamit Ndiaga Star nga jàpp ci, jàllaleel ñu vidéo bi, autorité yi nañ ñëw jàppale sëñ Xaadim borom réew mi, jàppale ko ci.
Autorité yi. Même gouvernement bi sax dañuy soxla lu ni mel, parce que boo xoolee yenn hôpital yi des fois ñoom problème mu ci yenn maladie dañ leen di faj ba xam ni mënu ci ñoom dara.
Waaw, waaw, waaw.
Tey bu ñuy liggéey ku mel ni Serigne Khadim borom réew mi, rawatina hôpital yi mag yi nekk ci réew mi, ay Fann ak i Dantec ki Principal ainsi de suite, dinañ ci mën a liggéey ak yow. Ndax tey ku ne traditionnel, yaakaar naa ni wàllum ñaan te nekk ci réew mi daf ci nekk lu am solo. Ndax boo nee ndoxum siti nekk na loo xamante ni lu yàgg ci réew mi la, day sonal mag, day sonal ndaw, day feeñ que mbaa muy nëbbu. Des fois nag li ci gën a doy waar, da ngay gis mu nekk ci xale ni koy sooxaale ba mu dem ba màgg, ñu bëgg koo traité ci 3 fan wala 4 fan. Te traitement moom bu ñu ko waxee, yaakaar naa ne da nga koy topp ba keroog ki ngay ciy jëflanteel ne la mën ngaa arrêté, nga doog koo mën a def. Sëñ Khadim, en tout cas message bi am na solo. Ñu ngi lancé ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum santé ci réew mi, ñu gën a bàyyi xel ñu mel ni yow, ndax li ngay wax nii tamit dafa nekk lu am solo. Ñu ñëw bàyyi la xel, woo la, liggéey ak yow, ndax nee naa la am nga xam-xam bi, yaa ngi koy def, waaye yenn moyens yi nga xamante day gën a disponible ba tax sa liggéey gën a mën a yomb, loolu tamit yaakaar naa da ci am solo bu baax a baax. Sëñ Khadim, yow mi seetaan émission bi, numéro bi ci suuf écran bi mooy numéro sëñ Khadim borom réew mi. Soo ko woowee dina la wuyu ba ni nga ko bëggee ak saa su ne rek dina ko defee ak yow. Nee naa la yemul képp ci ndoxum siti, yemul képp ci faj tamit li nga xamante ni mooy ngóora, wàllum bayre, wàllum kaaraange, wàllum muslaay, loo aaree sa bopp wala loo aaree sa njaboot, wala nga wut ay ngay wuti ay kayit di ci wut ay ñaan, mbaa nga am terrain saa boo taxawee tabaxee ñu daaneel ko te nga valable lool te daal di koy moom, suñ borom may na ko ci. Wala nga yor soxna soo xam ne yaa ngi bëgganteeg moom, bu ko teg ci siraatal mustaqiim, ñu bari daal di la koy bañal ngir sa ñàkk a yor, moom Serigne Khadim mën na ci lu baree bari. Ngay jël soxna it nga woo ko mu xoolal la ndax seeni mbir nekk na benn, ndax seeni mbir feeñ na, ndax wërsëg mun na ci am, moom it Yàlla may na ko ci. Nga ñëw dalay seetal, nga vocal ko dalay seetal, nga woo ko téléphone dalay seetal, nga nekk ci réew mi, nga nekk diaspora bi, lépp loo mënti soxla rek wol Serigne Khadim borom réew mi. Kon Serigne Khadim kontaan naa, jërëjëf.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.